Hadji Ba juddu ci atum 1983, cosaanoo ca Fuuta, ca dëkk bi ñu naan Banaaji, dend ak Sinthiou Bamambé. Moom nag jotul a jàng lekkool, waaye am na lu mu for ci Alquraan, ndax waajuram bu góor daka daan jàngale. Ay waajuram nag teel a génn àdduna, mu nekk jirim.
Samay waajur, sama yaay moom bu muy génn àdduna boobu ay tuut tànk lañu, waaw, ay xale yu ndaw. Waaw, sama papa tamit bu muy gaañu boobu xàmmee nañu, waaye taxul ñu xàmmee yenn xàmmee yi. Waaw, ñoom ñëpp dañoo gaañu.
Jamono di dox, Yàlla may ko borom kër, mu am ak moom doom bu góor. Moom Yàlla mi dara tëwul, sañ lépp, mën lépp, jëlaat borom këram, bàyyi ko doom bu góor bu dëgëragul. Waaye loolu yëpp taxul mu bàyyi boppam wala di yelwaan bés bu jot. Déet, dafa takk sëram di jóg fajar wuti jën di jaay. Ci njaayum jën bi sax la bawoo problème bi nga xamante ne ni moo ko jural ay jafe-jafe ci biir dundam.
Problème loxo bi ci jën laa doon jaay. Waaw, ci kaw yi may jaay jën yi nag, ma wàcc benn jour, ma doon waas ay jën yi. Léegi nag bi ma koy waas noonu, léegi nag ma sentir am na li ma jam ci loxo bi. Waaw, bi ma jamee ma daal dina ah garaawul, naa continuer li may def rek. Ma continuer di waas, di continuer di waas ba heure wàcc bi jot, ma wàcc jënd samay eau de javel ak samay omo, daal ñibbis ci kër gi. Bi ma ñibbisee nag, damay faral toujours bu ma paree rek daal di fóot samay bagage weer. Léegi ma jël loxo bi dugal ko ca ndox mi, fóotaale ko. Léegi nag bi ma ko fóotaale, ndekete loxo bi sol na ndox. Amul fu ñu demul nag, amul fu ñu demut. Waaw, maa mën yeeg hôpital yeeg dem nañ fu ne. Léegi nag bañ fa demee, ndekete loxo bi bu mu solee ndox fees na dell. Waaw, ndekete dafa infecté wu, naa noonu lañ ko mën a waxee. Ndekete bu mu infecté wu ci biir, naa ne ci la jàpp yax bi. Ci lañ ma yóbbu hôpital Dantec. Bi ma yóbbee hôpital Dantec, xaw naa faa yàgg. Waaw, faj bi tamit doyoon na waar.
Gannaaw ba mu demee l'hôpital ngir faj loxo bi, njuumte dafa am ci paj gi, ndax baaraam bi ñu génnee du woon bi doon metti, teg ci itam ñu ne ko dafa amee suukar. Mu di ay njuumte yi nga xamante ne ni lor gi mu ko jural kenn xamul ni mu doy.
Erreur médicale boobu mooy li ñu defoon rek, defal may analyse, def na ñeenti analyse, ñu ne ma suukar la. Waaw, léegi nag ci laa nekk ci hôpital bi. Mujj bi sax doon naa jël pikiir. Waaw, di jël pikiir, ñu may pikiir, bu may lekk ñu may pikiir, bu may def lu ne lu may def rek pikiir la. Léegi nag sama xarit bi ma lay wax ne jëkkëram day liggéey ak magam bi, ñu jëndal ma appareil bi ñuy xoolee suukar bi ak yépp, lépp dara manqué wul. Ñoom ñëpp ñoo ma dimbale jëndal ma yooyu. Waaw, jëndal ma samay ordonnance ak yépp. Léegi bi ñu éliminé benn baaraam bi, ma dem ci li ñu waxoon daal du woon suukar, ndax bi ma ëmbee ci diggante bi, diggante ëmb bi ak bi ñu daggee baaraam bi daanaka sorewuñu noonu. Waaw, léegi nag ci laa ëmb doom bu góor. Bi ma ëmbee doom bu góor bi, ma dem Abbas Ndaw. Ma demee Abbas Ndaw fa laa amee doom. Waaw, jour bi ma génnee ñu wàcce ma ci lal bi, man maa doxal sama bopp ba ci fi ñuy tëralee boo amee doom ba pare fi ñu lay tëralee. Léegi nag ma ne ko sama rakk bi ma àndaloon, bul ma indi ruy bu am suukar. Léegi nag mu dem laaj docteur yi, mu ne ko lu tax du am du lekk ruy bu am suukar? Ñu ne ko kii ni dafa diabétique. Mu ne kan moo leen wax ko dafa diabétique? Mu ne dafa demoon hôpital Dantec ba ñu dindi baaraam. Waaw, xaw ma suukar bi dafa nëbbatu woon, xaw ma nu mu demee woon, te man garab olof daaw ma ko naan. Loolooy sama problème. Loxo bi day faral di métti bu baax a baax a baax a baax baax bu sedd bi ñëwee nii. Waaw, wala bu ma ci yëkkatee dara lu diis, day faral bu métti bu baax a baax a baax.
Hadji Ba ñàkkul ay mbokk, dafa bokk rek ci famille bi nga xamante ne ni ay néew di doole lañ, waaye taxul itam ñu seetaan ko benn yoon.
Waaw, jamono ji am naa ñi nga xamante ne samay mbokk, wax dëgg Yàlla, samay mbokki baay ak samay mbokki ndey, ñoom ñëpp képp ku may gis ci image bi ràññee ma rek, war naa xam ne li may wax ni nekkul ci ay kii.
Ay wax yoo xamante ne dama koy faraatu. Ñoom ñëpp ku ci am loo ma mun a jàppale rek, yaa ngi ma koy jàppale. Waaw, amuñu doole gaa, waaye wax dëgg Yàlla nag, lépp lu ñu yor rek bokk nañ ko ak man. Waaw, doole bi bariwul nag, waaye wax dëgg Yàlla liñ ma jàppale ni xeebu ma ko benn yoon. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax tamit, di leen ñaan rek ñu yokk ba yokk. Am naa xarit boo xamante ne kooku magam bu góor mu ngi liggéey ci li ngeen di def nii ci média yi ak jëkkëram. Mu woo jëkkër ci saasi, mu ne ko: "Ah, diw kat yóbbu nañ ko hôpital." Mu ne ko: "Kan diw?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, maa ngi ñëw." Jëkkër ji wàcc foofu ñëw fekk ma ci hôpital bi. Waaw, jour boobu sonn na, jëluñu ma woon sax, waaye jëkkër ji moo dof démarche yi, dugg génn dem ñëw. Léegi nag ci lañ ma jëlee, ñu dugal ma. Loxo bi ñu dimbali ma ci, ndax wér mooy nit. Boo wéree ñàkkoo dara. Tey jii loxo bi fu muy metti nii, bu ñu xoolee bu baax, ñu boole mag docteur boo xamante ne xool sama yaram bi ban feebar moo ci nekk wala ban lu tax ñu dagg loxo bi ba des na ba tey jii loxo bi mënul wér. Waaw, problème boobu daal am naa ko. Waaw, ñu dimbali ma ci, jàppale ma ci bu baax a baax a baax, jàppale ma ci nag ci sama gone yi. Aw ma kenn koo xamante ne ku may dimbali. Sama papa gaañu na, sama yaay gaañu na, sësuma ci kenn koo xamante ne war na maa mën a dimbale. Koñ bi seede nañ. Waaw, jëkkër biñ ma kii sa rakk, sama rakku jëkkër biñ ma booleel nag, kooku tam bëgg na waaye amul doole. Waaw, amul doole, amul dara. Sama gone yi école day jot, xale yépp ñu dem inscrire leen, mënuma leen inscrire. Barke Dembo Ndiaye dong, sama doom bu góor bi, kooku am na 6 ans. Benn pa moo nekk fii ci koñ bi, moom moo ma gis, mu ne ma: "Yow aji, sa doom bi day taxawaalu rek. Waaw, day taxawaalu. Léegi damaa bëgg nga yóbbu ko daara." Ma ne ko: "Man de daara ji dem naa fa, waaye ndimbal léegi amatul." Waaye ñu ne ma inscription 10 000 la, te weer bu dee da ngay fay 5000 francs. Léegi nag mu ne ma amul benn problème, dinaa fa jaar. Paa bi moo fa jaar, jël 10 000 jox ma ko. Mu ne ma: "Demal nga inscrire sa doom bi." Moo tax fekkoo ko fii tey. Yóbbu naa ko daara ja, fa lay jànge. Waaw.
Jamono neexul te dund gi cher na itam, waaye ngorom ak jomam mayu ko benn yoon mu taxaw ci mbedd mi di yelwaan. Li mu soxla mooy ku ko jàppale mu faju ba loxo bi wér, su ko defee mu mën di daan dooleem ngir taxaw njabootam. Soxla na itam ku ko taxaw bu baax ci njaboot gi, ndax jamono ji li muy dund metti na lool.